Sénégal, maa leen di siyaar ka si nekk ma dala jox si wàccuwaay boobu. Tey nag, démb ñu ngi astafurlah, tey si suba ñu ngi dégg ne naan ay pro dañ ko génn si liste électorale bi, muy tiital ñu bëri. Dal leen, ñoom ñoo leen gën a xam ne loolu mënoo nekk, impossible, maanoo nekk. Ay dossier de Pastef, ay Sonko dañ ko génn si liste électorale bi, diversion la. Nañu concentré nan la ñuy def ba libérer pro, c'est ça. Ñoom ñoo nekkul si jàmm, ñoom seen parti bi programme yi kese la. Maa lay xamal loolu, programme yi kese la. 6 mois moo leen fi dese ñu fàtte APR. Donc nañu concentré wu li nga xam ne moo ñu focus li nekk suñu kanam, te ngeen bàyyi di jaxase seen xel, seen xel yi di lii. Taxaw leen takku, tey la combat bi gën a neex, te la victoire est proche. Billaahi, li ma leen ko yàggee wax, wallahi tallaahi, ak jafe-jafe yi ni mu métti métti métti, la victoire est très proche. Voilà, ba leen def seen bopp si loolu. Ay Ousmane Sonko génne nañ ko si liste électorale bi, ay dissoudre Pastef, loolu ay tappale la. Dégg ngeen, concentré wu leen, taxaw takk, taxaw dëgër. Ñoom 6 mois moo leen fi dese, ni ma ko waxee léegi. Ba leen bu ñu leen jéem a distraire, nekkuñu si jàmm. Ñoom si ay problème ya tar leen nekk en attendant seen dossier CPI ak àddina bi, ñeneen ak ñeneen yi, Nations Unies, ñëpp ñu ngi na gët di xool. Bu fi kenn am looy tiit ak looy jaaxle,